Waaw, gis ngeen paas bi ma dugalee nii mooy paas 561 si Kifayatu Raghibin. El Hadj Malick di tuxal foofu li Ibn Taymiya, mu ne: walil muhaqiq Ibn Taymiya maqaalun fi l adala wal adl jara fiha ala manhaji man yaqulu bi riayati almasalih fi l ahkami. Qaal: al adlu fi kulli zamani wa makanin wa qawmin bi xasabihi. Kon su fekkee ne a'immatu tijaniya wala tasawuf ci Sénégal moom dañuy jàpp ne Ibnu Taymiyata rahimahullah muhaqiq la. Nee na muhaqiq munta nekk lu dul nit ki d'abord mu nekk ku baax, waaw, te tamit mu nekk imaam ak xujja si lu muy wax. Kon su fekkee ne ay kacooru si tijaaniya, masalan Cheikh Baye mii ne ak beneen kacooru bi nga xam ne moom moo tudd Xaali Gay, di jàpp ne Ibn Taymiya kooku mu ngi koy méngoo ak Firawun wala ak keneen, dañ koy wax ne yow imma nga nekk si dëgg bi wala seen imaam mu nekk si dëgg bi. Li ma wax si beneen audio bi rek moom lay wax si ki nga xam ne mooy suufiyanke. Il est temps pour ngeen waxuñu dëgg, ndax da ngeen di nangu li imam li da ngeen di nangu ne li Alhaji Malik wax di saxal li Ibn Taymiya muhaqiq la, wala da ngeen di topp ñaari kàccoor yooyu nga xam ne mooy Cheikh Baye ak Xaali Gay, ñi nga xam ne dañuy dingati Ibn Taymiya. Ñaari voie la, imma ngeen nanguli wala ngeen nangulee, pour ñu xam dëgg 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 yéen ñooy ñan. Du El Hadj Malick kese moo tàgg Ibn Taymiya si suufiyanke yi wala ñi nga xam ne ñoo dul ay suufiyanke. Ibn Taymiyata ñi nga xam ne ñoom ñoo ko defal tarjama dañ kaa saxal si tafawuq si xam-xam ak si funoonu yi yépp. Ku weddi loolu nga dem Durarul Kaamina, nga xam ne Xaafis Ibn Hajar lan la wax ak lan la tuxal si Mizzi, ngeen xool ne carrément kan mooy Ibn Taymiyata rahimahullah. Ibnu Hajar ñi bare dañuy wax ne Ashaira la, donte ne ñun gëmuñu loolu, mais Shafii la madhab, bokkul ak Ibnu Taymiya si madhab. Mais dem leen ngeen xool si Durarul Kaamina lan la def si tarjumat Ahmad ibn Abdul Halim ak lan la tuxal si Mizzi si Ibn Taymiyata rahimahullah. Yooyu ay yu tuuti la. Su fekkee ne boroomi xam-xam yi mag àdduna saxal nañ ne Ibn Taymiya ku baax la, boroomi xam-xam la, ay kàccoor jógee fale di jéem a dingati loolu, imma yéen ngeen nangu waxu ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam wala waxu ñi nga xam ne ay fenkat lañu. Saa yoo tijjee seen ne audio nga fekkee ñu ngi wax lu dul dëgg, moo xam ne Cheikh Baye la wala Xaali Gay la. Kon waxa ngo waxu Xaali ngo waxu Cheikh Baye ngo, mais wax Alhaji Malick mu ngi nii rahimahullah. Ngeen xool ne ban ngeen di jël.